Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal Alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit, muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci Alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xer, na ngeen ko nampu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mbokk yi nga xam ne yéenay topp jotaay yi nga xam ne dañuy dimbali ko Borom subhanahu wa taala di settantal téeréem bu tedd bi di Alquranul Karim, dellusiwaat nañ ci jotaay yi nga xam ne moom lañ di baaxoo di amal, ñu dippee ko jëlsatu tadabbur, maanaam jotaay yoo xam ne dañ ciy settantal téere bi Yàlla bi di Alquran. Ñu ci ànd ak seen mbokk Sëñ Xaadim Njaay Rachid, xafidahu llahu taala. Xamoon ngeen ne suñ jotaay yi jàll noo ngi woon ci anwaaul ijaaz fi dikri wal xadf, maanaam kéemtaan yi nga xam ne moo nekk ci Borom bi subhanahu wa taala ci Alquraanam ju màgg ji, tudd yi nga baat yi nga xam ne léeg-léeg da koy tudd ci yenn warab ci suura yi, su demaatee ci yeneeni suura mu dagg ko fa. Jotaay yi jàll yéen a ngi doon topp, moom la ñuy woyal incha Allah. Balaa ñu dugg ci jotaay bi, dañuy jox Sëñ Xaadim kàddu gi mu nuyoog mbokk yi, nu daal di woy incha Allah. Bismillah, Sëñ Xaadim.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Noo ngi leen di nuyu, di fas yéene ànd ak yéen ci ndigalul Yàlla lim nu sant ñun ñëpp, te mooy seetantal waxam ju màgg ji nga xam ne loo ko gën a seetantal di gën a xam ni mu doone waxi Yàlla, loo ko gën a seetantal di gën a xam ni mu wuteeg waxi doomi aadama. Di ndigal loo xam ne Yàlla moo nu ko jox, nu ñaan Yàlla sama borom defal nu ci barke, defal nu itam ak sellal ci sunuy wax ak sunuy jëf lépp.
Incha Allah, jazakumullah xayran. Ci jotaay yi jàll noo ngi doon wax biñ mujje woon ci dikru alxadf wala anwaaul ijaaz fi dikri wal xadf. Noo ngi mujje woon ci suratul Isra, Borom bi subhanahu wa taala muy jëfandikoo ci muy wax ci wàllu njaalo: wala taqrabu zina innahu kaana faxishatan wa saa sabila. Ci suratu Nisa, Borom bi dafa mel ni dafa yokk wa maqta. Nga leeraloon ci lan moo tax Borom bi subhanahu wa taala jëfandikoo fii baatu wa maqta, ndaxte maanaam denc koo xam ni sa waajur daf koo takkoon daa doon lu rëy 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 fa Yàlla. Moo tax ba mu koy nettali mu dugal ca wa maqta. Waaw, ba mu koy tere, mu jéggalu ci lool. Ci suratul Isra, Borom bi subhanahu wa taala di wax ci njaalo mu xam ne moo gën a woyof, mu daal di dindi wa maqtan foofa, muy lu am solo. Kon dañuy wéyal foofu ci suratu Taxaabun, suratu at-Talaaq, lu mel noonu amaan na fa.
Waaw, bala ma ñëw foofu, damay débattre tuuti rek. Ba muy wax ci njaalo, indiwul baat boobu, ndax moo gën a woyof jooju nga wax, moo gën a woyof bu ñu gam-gamlee njaalo ak takk waajur. Waaye jëmi njaalo mu woyofut, ndax daa bokk ci kabaayir yi, bakkaar yi ma ngi la bokk. Loolu damay ragal nit dégg ci lu bokkut ak lañ jublu.
Incha Allah, jazakumullah xayran. Niki noonu itam ci suratu at-Taxaabun, Borom subhanahu wa taala mi ngi wax: yawma yajmaukum li yawmi aljam dalika yawmu taxaabun wa man yumin billahi wa yacmal salihan yukaffir anhu sayyi'atih wa yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Ci suratu Talaaq, borom subhanahu wa taala wa man yumin billahi wa yaamal saalihan yudxilhu, fële dafa dugal yukaffir anhu sayyi'aatihi, fii itam suuratu Talaaq dugalu ko fa. Loolu mën a indil ci loolu, incha allahu taala.
Waaw, sëñ Seex, ba tey duñu génn li ñu doon wax. Daf ñuy dimbale mooy fi ñu jëmee woon wax ji, wax ji fi mu jëm. Ay wax day lay dimbale ci dégg gi, mooy nga xam fan la wax ji jëmoon, ñan lañ doon waxal. Ñi weddi Yàlla subhaanahu wa taala, ñoom ñoo neey bu ñu dee kenn du leen dekkil. Zaama alladina kafaru an lan yubaathu. Loolu lu rëy la, ndax weddi kàttanu Yàlla la subhaanahu wa taala. Borom bi ne yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waxal ne axa kay, qul balaa wa rabbi. Gis nga, daa saxal dekki gi ci baatu balaa. Ñoom dañoo dàq, moom mu saxal ne balaa ba noppi daal di giñ: waat naa ko ci sama borom Yàlla subhaanahu wa taala ci ne la tubaathun, danañ leen dekkil. Buñ leen dekkilee, danañ leen xibaar la ngeen doon jëf lépp ci àddina. Summa la tunabba'unna bima amiltum. Loolu nag lu yomb Yàlla la. Wa dalika ala Allahi yasir. Dane fa aminu billah. Léegi ñoom la ñuy sant: gëm leen Yàlla, gëm ndawam li, gëm leer gi nga xam ne noo ko wàcce. Yàlla kat ku xam la, ku dañ kumpa la ci li ngeen di jëf. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nuuri alladi anzalna, wallahu bima taamaluuna xabiir. Borom bi ne bis ngi ñëw boo xam ne borom bi dana leen dajale yéen ñëpp, bis boo xam ne bisub daje la. Yawma yajmaukum li yawmil jam. Borom bi tudde ne ko yawmul jam'i, tuddewaat ko yawmu taxaabun. Bis boo xam ne bu ñëwee da nga yëg ne kii nax na ma, kii li ko Yàlla joxoon ci waxtu da ko jëfandikoo ci lu neex Yàlla, man nag la ma Yàlla joxoon ci waxtu ma jëfandikoo ko ci lu naqar Yàlla. Kii li ko Yàlla joxoon ci alal da koo jëfandikoo ci lu neex Yàlla, man nag la ma Yàlla joxoon ci alal ma jëfandikoo ko ci lu naqar Yàlla. Kii li ko Yàlla joxoon ci am xel da ci doon xalaat luy am lu koy amal njariñ, di ca amal lislaam njariñ. Kii nag xel mi yépp luy topp seytaane ak yu mel noonu. Yow mu taxaabun daal la. Boobee nag la daa teg ngir di leen xemmeem loo ñoom yéefari: wa man yu'min billah wa ya'mal saalihan yukaffir anhu sayyi'atihi. Foofu koo xam ne day soog a dugg ci diine ji, dañ koy xamal ne ko Yàlla nag faral na la sa ñaawteef ya nga xam ne moom nga amoon. Qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Loolu moo jur ñu indi fi baatu yukaffir anhu sayyi'atihi. Danañ ko faral ay sayyi'aatam, ay ñaawteefam. Sayyi'aat mën naa dugal ay bakkaar yu mag. In tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum, mën naa dugal ci bakkaar yu ndaw. Foofu siyaaxu laay boobu ci dafa jàkkaarloog al kabaa'ir. Amma nag bu ñu demee fële ca suru Talaq, foofu moom siyaax bi ay ñu gëm Yàlla la doon waxal. Fattaqullah, fattaqullaha ya ulil albaabi alladina amanu, qad anzala allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayinat li yuxrija alladina amanu wa amilu salihati min azulumati ila annuur, wa man yumin billahi wa yaamal saliha yudxilu. Foofu siyaax bi boo xoolee ci njëlbeen gi rek ci nga xam ne ñi muy waxal ay jullit lañ, ay jullit lañ. Ñaari siyaax yu ñàkk bokk yooyu mooy indi léeg-léeg fii la fa war a dëkk ñu dëkkal ko fa, fee la nga xam ne si maanaam fee la gën a yey ñu def ko fële. Xam daa bokk ci li ñuy wax albalaagatu, mooy maanaa fenn fu nekk la fa dëkk nga dëkkal ko fa, fenn fu nekk la fa war a dem nga def ko fa. Yaakaar naa su fekkoon ne nit day togg ab ceeb, Jëmmi digg bool bi am na yum gis ne moo fa gën a yey, ñu teg ko fa. Am yoo xam ne daa gis ne mën nañ koo teg ca pegg ba. Su ko jaxase woon rek, ñi nga xam ne si am nañ li ñuy wax azawqu sa maas gi, dañuy xam ne dëgg-dëgg lekk mënta ñàkk, waaye kii moom wax dëgg Yàlla xamut maanaam naka la ñuy tegee. Gisoo teg dafa am ñu ko man. Ki xoolal niñ tegee ndab li. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala, wallahi masal ala, maanaam fenn fu nekk baat ba fa dëgg nam ko fay tege day yéeme. Dafa am kenn ku ñuy wax Rafi'i, ku xam arab la, nee na al-lugha al-arabiyya kaanat dawla walam yakun laha amir. Nee na benn état la woon boo xam ne moom lughal arabiyya dafa nekkoon benn état, mais amuloon amir, amuloon njiit. Mais bi alquran ñëwee nee lay soog a am njiit. Bi alquran ñëwee ci lay soog a am nag am njiit. Ndax waxiin yi ci boppam ak daaneel yi ak ndoorte yi yépp day doon lu yéeme ci ki nga xam ne day settantal. Soo xooloon saar woo xam ne si jaww ji day jaww yi yërmande, dangay gis ne baatu yërmande da ciy fees dell. Suuratu Maryam, jaww ja jaww yi yërmande la. Moo tax gis nga raxma nam fa bare, zikru raxmati rabbik wa raxmatan minna wa wahabna lahum min raxmatina. Ak sax baatub xafi, innahu kaana bi xafiya. Arrahman nam fa yaatoo bari fa lool. An daaw lirrahmani walada. Xam nga, wa maa yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada. Inna alladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Arrahman, yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafda. Ida tutla alayhim ayatu arrahmani xarru sujadan wa bukiya. Inni nadartu lirrahmani sawma. Xane yow boo koy jàng dangay yëg jaww ji day wuuteeg jeneen jaww ju bokkul ak jaww jooju. Fi ne boo doon jàng suuratul qamar, baatub Allah yaakaaruma danga ko ci gis sax far. Saar bi yépp doo ko ci gis.
Foofu borom bi da doon mere woon ay
Waaw, foofu moom ay gaaya fa nekk yoo xam ne si léeg-léeg mu yebal sayxa waaxida. Dégg nga, léeg-léeg si riixan sarsara. Dégg nga, ay gaay yu doy waar ñoo nekk foofu. Jaww jooju ni bindoo. Boo nekkoon ci benn àll di dox, léeg-léeg dangay àgg ci xur woo xam ne si day sedd, day sedd guyu ba nga yëg ko. Nga génn xur woowu duggaat weneen xur woo xam ne si dangay gis ne mais daa tàng, mbooye mu metti moo fa nekk. Léeg-léeg nga àgg foo xam ne si moom dangay gis ne sax moom bokkut ak yee nga newoon. Su fekkee ne miin nga alxuraan, xam nga ab dëkk la, soo ko miinee, léeg-léeg nga yéeg ci xur yi, léeg-léeg nga yéeg ci tund yi laa bëgg a wax, léeg-léeg ngay wàccaat ci xur yi. Léeg-léeg nga am yoo séen yoo xam ne si da ngay bég sax te àgg goo ca. Ni sa mbokk yi di bégg ci bu fekkoon dañoo orne aw ñam nii teg ko ni leen lu ci nekk maanaam kenn lu ne la fa war a nekk mu nekk fa. Léeg-léeg boo jëlee alxuraan di ko jàng nii rek, yor ko nii, te fekk da nga xam luxal arabiya, xam maanaam sew-sew yi làkku arab, yëg-yëg bi nga ci am du bokk ak ki nga xam ne moom da koy jàng nii rek, te fekk xamul loolu. Nañ bokk jàng maa yow, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu la xaafizun. Su fekkee ne déggoo arab, xamoo ni Yàllay feddlee ay wax, boo ko jàngee dana rëy fi yow, waaye du àgg fenn fi ci rëy. Inna, dagg sax ne innana, inna nahnu Waxut sax anzalna, nazzalna adhikr wa inna waxut la xaafizuuna lahu, dane lahu ko jiital, daa def laam ca xabar ca la xaafizuun. Wax ji dafa dëgër, gën a feddal ni ko Yàlla sàmme, ba noppi dugal ko ci saaru mu tudde alxijr. Alxijr mooy almana, protection nga xam ne dugg moom mënul nekk. Waaw, ci istidraat moo ma dugal foofu, waaye li ma doon.
Am na solo, am na solo, macha Allah taala. Bu waxtu yi jeexut, nu daal di dugal benn incha Allah ci suratu wala jeex na incha Allah taala. Kon ngeen teg foofu seen baaraam ba jotaay bi di ñëw incha Allah. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xer, na ngeen ko nampu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.